Kon parti wala boog Benno Bokk Yaakaar ak parti UNR, mu ngi ne UNR, mu ngi noonu. Donc moom dafa amoon jafe-jafe, Aminata, ak benn xale bu góor. Xale bu góor bi waa dafa demoon filmer ay biens yu mu moom ak yu mu moomul yépp, ne mi ngi koy def vente aux enchères, mu ngi koy jaay, et cetera, et cetera, wala boog et cetera. Léegi ñu mu dem bind yóbbu ko devant le procureur. Procureur saisir daal ne kii nu mu def xale bi ne moom journaliste la, day protéger ay sources mag façon yooyu. Ñu ne ko kaay, parce que da nga tooñ, amuloo droit def li, amuloo droit def li, amuloo droit def li, def ay chef d'inculpation, yóbbu ko ci kaso ba. Ñu jékki-jékki ñu ni génn na xale bi. Waa xale bi moom it génn ba pare, yemul ci génn, di génn di mel ni kuy ñaawalaate: maa ngi nii, génn naa, maa ngi nii, kenn jàpp ma. Biñ ma defee garde à vue tamit, dama doon snap sama téléphone, yoroon sama téléphone, et cetera. Man maanaam di narguer le gars carrément. Disculpé wu ma le gars ak yu sur le plan politique, man yooyu kii wu ma, géré wu ma, mais impunité bi nga xamante ne parfois ñi ngi koy xalaat ni dafay am ci les hommes politiques yi fi nekkoon ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñenn ci ñoom. Man loolu daf ma def équation, Abdou Nguer, parce que tey jii moom Nguer mi exemple la. Saa yu demee defi plainte, buñ ko agressé wala dara, dañ koy jox tey suba, tey suba, tey suba, ba faf mu découragé. Ba léegi boo ko agressé sax, moom du porter plainte, day toog. Yow yaay porter plainte di tëb di daal, moom du porter plainte. Donc bu ñu yegsee foofu ci réew mi te ñu ni woon defoon nañ ay réformes, dañuy jibale nit ñi ak yoon, lan la ñu mën a jàngat ci loolu? Problème mu Massaly bi nag, li tax ñu mën ko porter mooy dafa nekk loo xamante ne dafa ni fàng, jarul jeex. C'est tellement flagrant que dañuy dem ba benn instant, yow tu te poses la question à savoir lan moo tax nit bu tooñee léegi du ñu jël ki tooñ teg ci moom ay daan, mais ki nga xamante ni tooñul, moom la ñu tooñ, dafa mel ni sax moom la ñuy teg ay daan, parce que ki ko tooñ la ñuy libérer, mu wëlbati ko di ñaawalaate.
Bon, xam nga buñ ko commencé ci Babacar Sow, dafa tàmm na lii. Moom moo fi divisé woon vidéo Massaly yi, su ma juumulee. Xam nga kon tàmm na ko jëf ju bon, tàmm na ko. Kii kay Ousmane Noël Dieng. Xam nga tàmm na ko. Xam nga jëf ju bon moom, boo ko tàmmee, tàmm nga ko. Mooy nga ñëw habitude nit ñëpp ay nekk ay ndaw, nekk jeune, pour am réputation yu baax, pour am avenir bu baax, war a am jaboot, war a am doom, nga choisir lu bon. Moom daf ko choisir, moom moo choisir bon ci boppam, parce que moom loolu moom mooy nature am. Boo ko gisee ñi muy àndal tamit, gisuma ko ci baax. Mati Sarr ñaa lay àndal, Ngoné Salma mooy seen góoru mbaxal. Xale jigéen yooyu bu ñu may saaga, moom ñoo ma àndoon keroog. Moom ban ba mu ci participer, dafa wax rek, ma ne ko la ma ko wax sax du ma ko wax ci télé bi. Mu ne ma bu ñu weetee nga wax ma ko, dootoo ko defati. Ma ne ko kaañ jàdd léegi. Mooy jour bi ñu toj ba bopp Mati Sarr ñaa bi fële buntu cyber, ñoo àndoon. Góoru wat bang boobu gisoon, ñoo àndoon. Bu dee journaliste la, day fen. Bu la waxee journaliste la, day fen. Te journaliste sax bu génnee, bu diffamé nit, amutu source bu muy nëbb. Journaliste source buy dëgg lay nëbb. C'est-à-dire que vérifier nga ba nga xam ne Amina lu ne tam yi jëndewu ko 100 000, 5000 la ko jënde. Vérifier nga, xam nga ko, bind nga ko, soxlawul nga wax foo ko jëlee, parce que dëgg la. Mais bu la leeree ne yow waxoo dëgg, loolu nga ban source ngay nëbbati? Moo tax enquêteurs yi am mat bu toll ne dugal ko ci kaso. Waaye nag teg na leen baaraamu tuuma. Bu dee dañ koo garde à vue, bàyyee ko téléphone am muy snap ci biir viol kii bi, lu garaaw a ngi noonu. Loolu nag alkaati yi ñoo ko war a leeral, cybersécurité ñoo war a leeral lii. Lii booy bi wax dafa war a leer. Kon am na sénégalais yoo xam ne bu ñu leen garde à vue, dañ leen di bàyyi seen téléphone ñuy snap ak WhatsApp. Am na booy bee ko wax de, waxuma ko. Am na sénégalais boo xam ne bu ñu ko téyee, dañ koy bàyyee téléphone mu nekk ci réseaux sociaux ba di njaaba njalle. Booy bee ko wax, waxuma ko. Loolu kon police nañ ko gaaw régler gaaw. Cas bii moom dañ ko war a régler gaaw, sinon ñuy bàyyi ñëpp, même rebelle sax ñuy bàyyi ñuy détenir yori téléphone di snap, parce que droit la. Kon ñëpp war nañ ko def. Mooy benn. Ñaareel ba, amoo sañ-sañu dem di filmer ay kër, di ko jéebaa naan diw nga ko jaay. Da doon fen, c'est-à-dire que nañ wax wax ji.
Même su dee sax du ay këram.
Waaw, même da doon fen, parce que amul benn preuve. Kër ki ko moom, bu fekkee dem nga ba koy filmer, da ngay xam numéro kër gi, numéro titre foncier, numéro lépp, téye ko ne diw moom moom kër gi. Da doon fen, c'est-à-dire que dañoo tàmm fen. Du journaliste. Te yéen da ngeen a war a porter plainte ngóor si, parce.
Parce que dafa jël seen entité yéen di ci def ay ñaawteef.
Non, loolu correct kay moo ci war a wax.
Non si waaw, parce que da ngeen ci war a wax. Dafa jël seen entité yéen, seen mbubb la jël sol ko. Man keroog ba may fo rek sol gilet journaliste bi, dégg naa ci noonu te dama doon fo dong de. Xanaa man lañ jàpp, man lañ jàpp. Dama doon fo rek, sama benn xarit ko yor de, ma ne ko aal ma ma sol ko. Lu ne dégg naa ko ci. Ba ma ko fotoo ne ko taay ci internet ba, lu ne yàq nañ ma ko ci.
Kenn du yow.
Xanaa man dañ maa yëpp.
Yow it looy Gilet di photo.
Moo ma jaaxal.
Waaye ki àbb seen jikko nag, kii moom seen jikko la sàcc. Xam nga man damaa àbb.
Looy àbb suñu gilet.
Mais yéen kii seen jikko la sàcc, yéen da ko sàcc. Def boppam ne mu journaliste day fen. Babacar Sow bu ne journaliste day fen, du journaliste, du journaliste tey, du journaliste ëllëg. Ay taxawaalukat lay àndal, clique googu lay àndal di wëndaalu. Ku nekk ñu fenal ko. Ku jigéen ki moo fenal Lat Diop barki démb, ku góor kee fenal Massaly. Association des fenkat lañ rek, ku fen jox sa morom. Kenn ki bindoon ci page Facebook am ne Lat Diop delloo na 3 milliards, day fen. Moom mu ñëw fenal Massaly. Clique gu fenkat lañ. Fen yi nag moo arrangé Pastef, moo tax ñu leen di protéger. Dañ leen a protéger. Ñii bu ñu leen protéger wutoon ba tey ñu ngi ci kaso bi.
Mais man mënuma gëm ni waa ji dañ ko génnee juste pour ses Non, loolu mënul nekk.
Raison politique a ko génne. Politique a ko génne. Alkaati yi moom def nañ seen liggéey bañ ko waree def. Ba mu ñëwee naan seeka damay nëbb sama suur, la ñu ko noqul ci biir. Ñoom nag alkaati yi moom li ñu mën mooy enquête dugal la, mais seen supérieur bu ne ñu génne, ñu génne la. Ah, luñ ci mën, ñoom ci ay ordre la ñuy dox de. Amul lenn lu mën a wax ak lu war a wax alkaati yi. Ñoom si ay ordre la ñuy dox. Nee naa leen fii daal ko fi yóbbul policiers yi, suñ xoolee xam ne tooñ na leen, nañ ko jàpp. Mais ah, kii jàpp ak kii libéré nag kenn la ci réew mi, il s'appelle procureur de la République. Moom bu nee baleen ko dañ lay bàyyi, loo fay defati. Kon ma ne mbir mi te ñoo xoolaat mbir mi bala moo gën a balaa nit ñi fajal seen bopp. Est-ce que xam nga ne Massaly mën na fajal boppam booy bi? Massaly am na ñoom bu leen contacté woon léegi ñu wëri ko ba fu booy bi nekk, dóor ko ba Yàlla fóoti sagaram. Waa boobaa kan moo toor? Kan mooy toor? Ki ko libéré mooy toor. Xalifa rapport di yóbbuwuñ ko kaso, nañ génne Xalifa.
Waaw, Xalifa mu ngi ci jël.
Lan la fay def? Vraiment ànduma Xalifa, mais Xalifa nañ ko génne. Même chose que li Xalifa def. Xam nga lii ñun lii la ñuy bañ. Ñaari nit ñu def lu tolloo. Kenn ki sax yàgg na koo def moom. Kenn ki moom da koo yàgg a def, mooy kii ñu bàyyi. Léegi bàyyi nañ Babacar Sow alors que Xalifa mu ngi ci biir. Mais Xalifa lan la fay def? Defutu fa dara. Vraiment nañu génne Xalifa mu dem ñibbi, génne ñeneen ak ñeneen ñu dem ñibbi. Ñoom Moustapha Diakhaté kenn defatul dara nag ci kenn prison nag. Wax dëgg Yàlla, bu dee wax sosal nit, kenn defatul dara. Même booy boobu doon live, xaw ma sëñ Bada, ñooyu yëpp ak yooyu lañ leen fa yóbboo. Benn jigéen la sosal ñu yóbbu ko. Nañ leen génne ñoom ñëpp. Jot na nag, jot na ñooñu génn, defatuñ fa dara. Minute bu ñu fa defati nag amel nañ leen àq, ndax kii warutoon a génn. Te yii nag bu continuer, ku nekk da ngay dem fajali sa bopp. Ñii ñuy tooñ nii ñoo leen ëpp doole, ëpp leen xaalis, gën leen a réew, ëpp leen ay lobby. Ndakaaru nag lu ne fi jafe ba mu des recruter yi wëyu. Wëyu bu la dumaal nit, lu ne jafe na ci réew mi, waaye recruter wëyu ne ko demal dumal ma diw, loolu moo fi gën a yomb.
Waaw, ñoom bu fekkee ñu ngi xaar ba ñu ngi recevoir ba tey ay lanceur d'alerte, parce que lanceur d'alerte lañ leen mën a jàppee. Ñu fàttali ni président Bassirou Diomaye ba mu doon soogee ñëw, waxoon na dañuy yaakaar naa mai la woon sax, dañuy voter Assemblée nationale benn projet de loi bi nga xam ne dafay protéger les lanceurs d'alerte.
Man xam nga dama ko opposé woon. Dama ko yàgg opposé. Bañ ne lanceur d'alerte.
Mais bu ñu nee lanceur d'alerte, loolu moo kaw la.
Kaw la, maanaam la Diomaye waxoon nii verbalement, moom la ñuy dëggal nii.
Mais loi amagul, surtout ngay def lanceur d'alerte si ay fen.
Waxuma C'est que même bu loi amoon, loi du protéger kenn ciy fen.
Vraiment.
Loi même bu ñu ko voté woon, ñu ne dañ protéger lanceur d'alerte bi, c'est-à-dire kii wax dëgg a tax nag pour moom bu waxee dëgg ba pare kenn du ko xoqatal ci dëggam googu. Mais ab fenkat, ban réew la ñuy protéger fenkat? Te loolu lañ commencé ni réew mi dañuy protéger ay fenkat. C'est ça le régime de Pastef, dañuy protéger ay fenkat, ndax ñii kaso ba lañu war a dem. Ñañ dugal kaso yépp, ñenn ñi fenal nit a tax ñu dugal fa dugal. Sëñ Bada looloo ko fa dugal, Xalifa rapport du looloo ko fa dugal. Pourquoi kii Babacar Sow mi mënuñu koo ñaf ca kaso ba fa mu dugal moroomam ya, régler cas mu bàyyi fen li mu def? Su ma ko defoon ñu dugal ma fa, keneen ku ko defoon duñu la ko muñal. En plus mu génn naan dañ ma joxoon sama téléphone, ma ne ci biir di sinap. Lu ruslu, maanaam man ñàkk gàcce gi may gis ci waa Pastef laa xamul mooy lan. Ñàkk gàcce gi, c'est-à-dire que da nga daan fen ñu jàpp la sax nga rus am kersa, mais da ngay fen ñu jàpp la nga génn taxaw ci télé bi fëgg sa dënn. Kel ñàkk jom. Nit da daan am jom, nit da daan wax lu dëgg ñu tiiñal ko sax mu am kersa trop.
Rus dootul siggi. Mais xoolal ñàkk jom gi Pastef installé ci bopp nit ñi ak ay militants. C'est que réew mi moo dul dem. Te justice bi, magistrat yi faw ñu jël seeni courage nag en main. Taxaw nag fëgg ci taabal ci ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey. Faw ñoom ñoo war a taxaw fëgg ci taabal ji, dem toog ak Bassirou Diomaye Faye, ñu bàyyi leen ñu def seen liggéey, wala ñu summi seeni robe bàyyi politiciens yi kii bi, justice bi. Parce que il est temps. Khalifa, ba dossier bi àggee ci juge bi, juge bi da ko yóbbu instruction, daaj ko ci kaso bi, kenn mënatu koo nangu ci loxoom. Xam nga lu tax ñu nangu booy? Parce que booy baa ngi ci loxoy police, àggagul ci loxoy juge bi. Mais bu demoon bañ dénk ko benn magistrat, c'est fini, kenn mënatu ko fuqati, munoo fexe ba mu génn. Khalifa, mais xam nga moom juge bee ko yóbbu, génn na loxoy procureur. Léegi diggante procureur ak police bi, sénégalais yi ñoo war a wàcc ci tali bi nag, wax politiciens yi ñu maandu ci diggante police ak procureur. Ousmane Sonko mii téye ci làmmiñam, parce que nee na mooy seen patron, moo ko wax de. Nee na moo yilif, nee na moo yilif Ousmane Diagne. Lu ma ko wax toppal diw, kon xam ku lay wax toppal, bu ne la bàyyil nga bàyyi. Kon libéré bi ñu libéré booy bi la ñu war a lijjanti bala koo masalee fajal boppam. Parce que nit sinon da ngay fajal sa bopp.
D'accord, très bien.
Te gis nga nag am na ci yoo xam ne buñ ci eggee sax man damay commencer fajal sama bopp.
Duñ ci yegg.
Waaw, loolu moom dama la koy wax nag pour mu leer, ndax au moins am naa ñoo xam ne déggal nañ.
Waaw, duñ ci.
Bu ma kenn xeeb nag.
Fajal sa bopp, waaw, duñ ci yegg.
Yoo xam ne duñ gis, duñ dégg, dañuy dóor.
Dañuy dóor naan la noo ko bëggee, bu gudd bi ma la bu gàtt bi, duñ ci yegg. Aminata, noo ko jàngatee cette histoire là? Parce que nag man vraiment cette histoire li ma ci jaaxal mooy c'est que man dama yaakaaroon ni police, maanaam ñii buñ toogee impunité day jeex, parce que ñoom dañ ko dund au fait. Maanaam ñoom dañu dund xoqatal, dañu dund jaay doole, dañu dund, dañu dund, dañu dund. Donc pourquoi est-ce que booyu ndaw yi, ñeneen ñi di tooñ te après du mujj fenn quoi au fait? Parce que da nga am couleur politique. Loolu pour man waroon na jeex Sénégal depuis très longtemps, Aminata.
Man de histoire bi tey si suba laa comprendre. Parce que maa ngi di gis démb, barki démb, non, surtout barki démb sax. Maa ngi doon gis benn clic daam sur les réseaux sociaux. Ñuy wax libéré Babacar Sow, libéré Babacar Sow, ñii naan ñu ngi si buntu cybersécurité. Man je comprenais pas. Après laa dégg ñu ne dañ ko jàpp pour diffamation. Boobu laa dem dugg ci compte Mamadou Massaly, ma daal di lire ses publications. Boobu laa comprendre que ni c'est le même gars bu sosaloon Ousmane Noël Dieng, que ni moom moom immeuble yi, moom moo waxaat même chose sur Mouhamadou Massaly. Mais nag man foofu j'avais espoir, parce que Ousmane Sonko comme daa taxawoon ne ministre bi daf ma woon ne ma kii si yéen la bokk, defal sa liggéey. Man maa ngi doon jàpp man foofu ko ni waa ji kat dinañ ko laaj, indil say preuve, ñu xool ba xam li ngay wax dëgg la am du dëgg. Mais avant maa tëdd laa gis waa ji taxaw ci buntu kii bi
di senap vidéo, maa ngi vidéo bi.
Di
yor pressé.
Man ba tey maa ngi leen di jox le bénéfice du doute.
Doute.
Parce que maa ngi jàpp ne peut-être il a présenté ses preuves ba tax ñu libéré ko. Mais à ma grande surprise, ce matin am na benn journal bu ko bind sax, xaw ma critique la xaw ma. Am na benn journal bu ko bind ce matin, ñu ne le gars présenté wul ay preuves, ba pare Massaly mu ngi kaas la moo tax waa ji dégluwuñ ko au fond du dossier, ba pare waa ji andiwul preuve, ba pare deful ñu confrontation entre les deux. Xam nga enquête ba mënoon na am loolu lépp. Ñu indi Massaly teg ko, teg waa ji la mu waxoon, ba xam dina si jaaraat, ba xam dina indi ay preuve, parce que Massaly mu ngi kaas loolu noonu yépp. Foofu nag laa déggee mbir yi ne waa ji daal dem nañu téye ko fa benn 2 heures, 3 heures de temps, après ñu bàyyi ko mu ñibbi. Man ba ma ko déggee, j'étais choquée, parce que ma ne kon justice à deux vitesses mu ngi am ba tey, parce que bu doon man maa xëy di gàddu sama sac bi ak sama téléphone di photo naan Fatima moomul kër gi, te Fatima moomul kër gi.
Nga gàngal ma ko.
Ba tey maa ngi campé naan parce que aw ma lu ma protéger.
Lay ah.
Maa ngi nii, mais mu nekk benn chose bu nga xam ne daal ah jaaxal na ma. Nee nañ nag ñi porté woon combat bi ñoo am influence ba tax ñu bàyyi ko mu ñibbi, mais ñooñu maa ngi ñëw ma yem.
Mais ñi porté woon combat bi, ça veut dire des.
Groupe de dames boo xam ne ay journaliste la. Ñoom nee nañ ay
Kenn moo ci journaliste wala ñenn, kenn ki moom du journaliste, Ngoné du journaliste, génne leen loolu wax yooyu fi fële. Salma nag journaliste la. Ngoné kii ci des Mati Sarr ñaa wóoru ma. Salma ma wóoru te ñooy ànd clique de ma ne ñooy ànd, mooy seen góoru mbaxal. Seen sa même seen sinap yi privé nii sax yi ciy fuité, da nga ko gis mu toog à côté. Al toppe la. Amul xëy, amul gont.
Man daal je ne comprends pas justice bi nag laa gënta mënoo comprendre, parce que yow koo xam ne diffamation la def, dafa diffamer nit, daal di ne dafa am lii te amul lii, te apporté wul ay preuve.
Ba pare li ce qui est grave, c'est que jël yëfu jàmbur génne ko.
Waaw.
Jël yëfu jàmbur génne ko.
Mais defuñu ko woon.
En fait, Waaw, loolu nag gis nga.
Farba tamit photo ay immeuble ne
Def nañ ko ku ne.
Loolu nag gis nga, bu ñu xamoon délit la, bu ñu xamoon délit boobu noonu, nga fekk oto jàmbur nga filmer plaque bi génne, nga fekk oto jàmbur nga photo ko génne publier, nga fekk këru jàmbur nga photo ko publier.
Borom lay porter plainte.
Yow non, bu ñu la porter plainte, yow da ngay dugg. Xam nga lu tax?
Est-ce que ñoom
Parce que bien personnel.
Divulgation de données à caractère personnel.
Voilà, Personnel.
Est-ce que ñoom
Loolu boroom rek moom moo ko sañ, boroom rek moom moo ko mën a def, mais pas koo xam ne joxu la ci benn autorisation. Donc loolu rek loolu rek waroon na tax Waroon na tax tey jii Aminata mbir bi ñu tey si, mais niñ ko defee mode fast track, 2 heures de temps après le gars il sort.
Est-ce que xam nga ne waa Pastef ñoo ëpp ay dossier waa APR?
Mais on se pose la question, ci ban yoon la ñuy dox?
Ah, man de waa ji ba mu génnee moom Man waa ji ba mu génnee, wallaay sama biir xol ma ne ah, waa Pastef de ñu ngi wane yoon, parce que bu dee waa ji dafa diffamé
Benn instant quand même.
Ay waay, waaw.
pare indi preuve, billaahi loolu laa wax. Ma ne bu fekkee waa ji dafa diffamé pare indi preuve, man Massaly laa da wax kenn, man naa ñu naan Massaly kon li mu yor lekku ci, ndax Massaly bu dee million milliards yi ñu koy jiñ moo nekk ci moom, Massaly lekku ci. Man loolu toog naa suñu kër wax ko ci, wax ko. Mais après par la suite laa gis yenn publication journal critique tey xëy wax mu nar a dem noonu. Léegi kay nañ voté kon loi bi.
Non, loi bi loi bi Déedéet, lanceur d'alerte kenn du ko protéger.
Protéger lanceur d'alerte yi.
Waaw, foofu laay ñëw Ngeer, foofu laay ñëw Ngeer.
Ay fen.
Est-ce que c'est une bonne idée?
Même Cheikh Omar Talla ñi ak ñoom Mati Sagna dañ leen war a yóbbu prison parce que Lat Diop lañ dem sosal.
D'accord, très bien. Nguer, man foofu laay ñëw, ma ni est-ce que lanceur d'alerte aujourd'hui war nañu exister sax bañ leen di jox quelconque pouvoir?
Xam nga réew bu am police. Am Xaar, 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 réew mu am réew mu am police, réew mu am journaliste, Réew mu am ay renseignements généraux, lu muy day lanceur d'alerte?
C'est-à-dire boole. Yoole affaire yooyu. Am ay renseignements.
Alerte kay journaliste yee ko dàq. Omar ak inu suuf fajaram yi, l'Observateur ak inu fajaram yi, Libération, ñoom seen inu fajar yi kay loolu àdduna ko yëg, àdduna ñooñ ñoo la te duñ ko nëbbutu.
Gisoo jàpp doora bi sax na sax.
Xam nga duñ ko nëbb, da ngay xëy ñu ne la ko tàyyi, ne la journal nangam nangam diwa signé article bi, nga gis tur ba. Loolu kay boo ko amee ci réew, loolu doyeeti ay samba boy yoo xam ne ah dañ leen di wutal liggéey.
Mais xam nga ba ko Diomaye di wax ci cadre reddition des comptes bi la woon, cadre boobu moo taxoon.
Xanaa xamoo.
Ku ñu ku fekkee te Diomaye li waxoon leer na de, wallaahi ñi ciy burxlu di ci def lu dul dëgg, loolu rek moo ma Diomaye da ne dinañ créer li nga xam ne mooy lanceur d'alerte.
Jomaay lu mu Jomaay lu mu waxoon?
Man début bi sax maa ngi doon jàpp ne Loi buy protéger lanceur d'alerte, ñu waroon ko voter au mois de mai.
Loi buy protéger.
Man loolu maa ngi ko doon kas parce que maa ngi naan mouchade la, parce que dem yoole te doo ci feeñ, loolu du yëfu góor.
Du yëfu du yëfu góor, du yëfu góor.
Man su ma demee ba yoole Man su ma demee ba yoole, damay taxaw ci digg penc mi yoole, yor samay preuve. Boo ma attaqué, ma ne la preuve yaa ngi nii, bu ko amul damay toog sama kër. Mais Diomaye waxul woon que ni nga ñëw di wax ci ay feni kasa ak lu neex diw.
Est-ce que c'est une bonne idée, l'idée du président de la République?
Jomaay de ba mu ne lanceur d'alerte, dem na ba sax wax lu gën a garaaw, mooy tey bu ma sàccoon dénk la, soo ñëwee ne ab doo ma dénk, dañuy coppati ci la ma sàcc, neexal la ci après.
Eh, waxul ci lim sàcc de yow.
Ah, li mu wax lu mu tudd, nee nag surnom koo xam dañoo def surnom sa tur.
Prête-nom.
Prête-nom, soo ñëwee boole, non seulement dinañ la protéger waaye dinañ coppati jox la. Ah, waaye yow tamit loolu nu mu tudd? Ah, comme yow mën nga koo layal, layal ma loolu nu mu tudd.
Non mais dinañ la neexal, mais non, ni nga ko waxee. Ni nga ko waxee moo bon.
Luñ lay neexale. Luñ lay neexale, damay laaj dan la lay neex.
Non.
Xanaa du alalu ñun ñëpp liñ bokk da lay tibb neexal la. Xanaa kay li nga woo li nga boole la.
Est-ce que du ci bi?
Ba pare tegaat ci beneen de Ba tegaat ci beneen, nee na maanaam yow même boo sàccee ñëw delloo dinañ copp.
D'accord, très bien. Est-ce que Aminata, c'est
Non, non, xaaral ma daaneel foofu.
Daaneel.
Xaaral nag, loolu suñu réew mi réew mu neex la. Léegi Diomaye dafa ubbi benn fenêtre bu garaaw, tax na jarbaat yi dem di yoole seen nijaay, tax na rakk yi dem di yoole seen mag, ndax li seen mag am amuñu ko. Sama mag xaritu Macky Sall la woon, sama nijaay xaritu Macky Sall la woon, man ànduma ak Macky Sall, alors que sama nijaay li mu yor da koo sàcc, te sama nijaay may dimbali de. Yooyu yëpp fenêtre yooyu yëpp ubbi nañ ko. Léegi nag facilité classe Babacar Sow gi xaw amuñu xëy, dañoo échec seen àdduna. Ay les gens yoo xam ne ay toppaatekat la ñu woon, Kaolack la dëkk. Les dunguru dama ñoom maa leen moom Babacar Kaolack la dëkk. Ay toppaate ma Ousmane Noël Dieng, ay toppaate yooyu, xam nga genre al toppe yi nga xam ne seen àdduna moom mosoo xam ban métier lañ doon def. Maanaam mënoo génne àdduna rek nga ne ma kii.
Métier sàngam la doon def, kii liggéey sàngam la doon def, taxawaalu al toppee ay mayaate gel, ay courtier jigéen, maanaam genre nit yi, yenn genre nit yooyu nga xam ñoo ñëw nag dajaloo biir Pastef, langaamu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Léegi Ousmane, au lieu que mu am mat gu toll ne ku ci tooñ mu bàyyi yoon def liggéeyam, du ko def de. Ousmane jël loxo ma ne ko lëx ci biir justice ba di lëx-lëxi. Lii tax set, lii tax kuñ jàpp mu ne Ousmane la. Lii tax koo jàpp lu muy wax du wax Jomaay la de, dana Ousmane Sonko ma jàppalu. Xam lan moo ko indi? Parce que teewul làmmiñam ci justice bi, teewu ci téléphone am ci justice bi, teewu ci loxoom, ndax moom la ñu yónnee vidéo yi, moom moo naan maay woo diw, moom lépp mooy wax. Xam nga moom mooy taqal boppam. Li ñu li génne Babacar Sow mii génneew ma ci Ousmane Sonko. Te Babacar Sow, Cheikh Omar Talla, Mati Sarr Niang, jant waratu leen a tiim heure bi, dañoo war a dem kaso leeral tuuma yi ñu teg ci deru gor yi ba pare. Loolu moom mooy wax ji, dañoo war a dem kaso. Suñu demul, c'est-à-dire que ubbi nañ fenêtre boo xam ne kum neex da ngay fenal ku la neex dem tëdd sa kër. Khalifa rapport laa wax, nañ ko génne. Li mu def la Babacar Sow def même moom Demba Ka la dem jébaane. Kii nag Babacar Sow sax li mu def a gën a garaaw li Khalifa def. Khalifa dafa dem sosal Demba Ka, wax ay wax, ay propos. Kii dafa def propos, wax ay ba pare def acte, bind. Lam bind dafay des.
Dem filmer.
Lam publier dafay des, dara mënu cee effacé wu.
Naan vente aux enchères.
Waaw.
Ay terrain woom, ay këram.
Lu ne xam nga kon kii li mu def moo gën a garaaw. Waaye Pastef ñi ngi def, ñi ngi foyee lu garaaw. Plainte yi day des, même bu régime Pastef demee, plainte yi day des. Ku ne da ngay dem fëggaat sa plainte rek foofu ba mu jeex.
Comme Samuel Sarr.
Voilà, daal di tegaat.
D'accord, comme Kaaw Doro Gueye.
Waaw kay, da ngay fëgg rek habillé.